أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar bu baax a baax. Ba tey rek ma ñëw ak yéen ci di leen wan secret yi nga xamante ne ni Yàlla dafa defoon ma di ko liggéey, ma ne naa leen ko wanaale incha allah rabbi. Xam nga léegoo léegi, comme lu ma leen wax la, léegoo léegi secret yi may wane dafay tombeek ma nekk ci di liggéey, di ko liggéey. Léegi dafay nekk maanaam occasion bu ko defee ma wanaale leen ko ngeen gis ko. Nekk secret boo xam ne suratu Rahman lañ ko liggéey. Rahman bu ko defee tey jii lii dara nekkul njëriñam lu dut maanaam dafay ubbi nit ki te daf lay jotal say càkkutéef. Waaw, xam nga mën ngaa ubbeeku, Yàlla di la defal ay xéewal muy dugg ci say loxo, waaye doo ci jëriñu. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waaw, loolu dafay am. Xam nga wërsëg, dañuy wax ni nit ki lépp loo xamante ni lu mu lekk ba mu res rek, loolu mooy wërsëgam. Waaye li nga xamante ni da nga koo téye ci sa loxo, loolu nekkut sa wërsëg. Waaw, waaye nit ki lim lekk rek mooy wërsëgam. Yàlla nañu Yàlla may li nga xamante ni lim ñuy jox ñu man di ko jëfandikoo ci jàmm ak salaam. Bii daf lay dimbale maanaam ci maanaam am koom, maanaam ubbi la ba pare itam daf lay yéwénalal yëf yi, maanaam nga jot ci say càkkutéef. Mu nekk loo xamante ne nii tey jii yéen a ngi gis li ma ko liggéeyee nii, suratu Rahman la. Dañoo def fii nii kun bi rek ba mu ñëw. Yaa ngi gis ni kun, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Bu ko defee ñu daal di liggéey bismillahi rahmaani rahim. Arrahmanu allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayan, wa shamsu wal qamara bi usbaani, wa najmu wa sajaru yasjudaan, wa samaa rafa'a wa wada'a al mizan. Ñu ngi gis ni noonu lañ ko bindee, toftalante ko. Gis nga moo nekk nii. Na nga fexe nag ba boo koy bindee na nga ut dunq ndobin. Waaw, moom dunq ndobin lañ koy bindee. Waaw, ndobin. Waaw, ndobin picc la bi ñuy wax ndobin. Da ngay ut dunqam nga bindee ko ko, incha allah rabbi. Gis nga da ngay bind rahmaanu ba ca laaye ju mujj ji moo nekk nii. Tabaraka isma rabbika zul jalali wal ikram moo nekk nii. Boo paree rek nga daal di tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq rek ba ca subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin fa yakun. Moo nekk nii, liggéey bu am solo la. Dunqu ndobin ngay ut rek nga les ko. Waaw, xam nga dunq nag moom bu fekkee ne Yàlla dafa def nekkoo koo xamante ni maanaam ku xarañu nga ci bind, doo ko mën a bindee. Waaye bu fekkee ku xarañu nga rek, Yàlla dana dafa tofe nga mën koo bindee. Waaye bu fekkee mënoo koo bindee rek, da nga koy jox koo xam ne maanaam miin na bind te xam na bind. Bu lesee dunq bi rek dina ko bindee. Léegi boo ko bindee dunq ndobin bi ba pare, da ngay jéem a ut yii nii ma lay wax nii, tettal yi ma lay wax nii. Da ngay jéem a ut maanaam socc boo xamante ni nii yaa ngi ko for talaata waaye xamoo boromam. Maanaam socc ngay wut boo xam ne yaa ngi ko for bésu talaata te xamoo borom. Boo paree nga daal di ut renu ngeeraan. Waaw, renu ngeeraan nag boo ko dagg na nga fexe ba maanaam naaj amatut, maanaam daal doo gis takkandeer bi. Waaw, boo demee bay gas renu ngeer gi, na nga fexe ba maanaam gisatoo takkandeer ba. Loolu nag boo ko bëggee am moom, xam naa da ngay yeewu fajar teel. Boo yeewoo fajar gannaaw buñ jullee waxtu fajar ba pare, diggante boobu nga xam ne jant bi génn gut, nga xam ne dana commencé leer waaye jant bi génnut boobu, boo jugee heure boobu da nga ko mën a dagg. Boobu moom garab gi dootu am takkandeer, amagut takkandeer. Wala bu fekkee mënoo jug heure boobu, nga fexe nga ut ko maanaam laata ñuy noddu timis. Boo demee ba nga xamante ni jant bi lang na ba commencé so, boobu moom takkandeer amatut, garab yi dootuñ am takkandeer. Bu ko defee nga jéem a gas renu ngeeraan bi nga dagg ko. Waaw, boo ko daggee boo paree nga jéem koo boole ak socc bi nga xam ne moom nga far bésu talaata, nga daal di ut li nga xamante ni moom moo nekk cin. Cin ngay ut, nga déglu ma bu baax. Dana xaw a jafe lool, waaye lu nit defut maanaam yitteem te am pas-pas rek doo ko jot.
Ku la gën a mën a jot ay càkkutéefam ak ku la gën a mën a maanaam ligganti ay mbiram bam sotti ne coow rek, mooy ki nga xam ne moo la ëpp pas-pas ak yitte. Yitte rek ci la nit ñi maanaam rawante. Waaw, yitte rek ci la nit ñi rawante. Loo def yitte rek, Yàlla mën laa defal tawfeex nga jot si. Boo utee bant ngeeraan bi ak socc ba pare, da ngay fexe nga ut cin. Cin, waaw, cin waxuma comme maanaam cin yu ndaw yooyu noonu jigéen ñi di toggee, déedéet, kaleera. Xam nga su ma waxee kaleera, am na ñoo xam ne duñ ko xam ndax xamuñ baatu olof boobu. Mooy cini ngand yooyu, mbana. Am na ñu koy wax kaleera, am na ñu koy wax mbana. Mbana yu ngand yooyu ngay wut, nga xam ne moom la ñu ngi di taalee ci xew yi, nga xam ne dañ koy toggee matt ba mu ñuul kukk. Mbana yooyu noonu ngay ut. Boo ko utee, nga jéem koo xambu. Boo ko xambee, nga taal ko, nga def ci ndox boo xam ne dana la mën a sangu benn canguwaay. Comme tey jii su ma la doon baaxee, da nga ciy def rek lu mat ñeenti poti ndox. Bu ko defee nga daal di ci dugal maanaam mbind mi yëpp ci biir cin gi. Bu ko defee nga boole socc beeg renu ngeeraan bi yëpp, nga daal di ko def ci biir. Ah, bul fàtte nag dunq ba nga ko doon bindee, dunq ndobin ba na nekk ci biir. Waaw, dunq ndobin ba ci biir lay nekk. Léegi bu ko defee nag, nga jéem a ut lii ma di la wax nii, muy juróom-ñaari puso yoo xam ne ñëwagut, nga daal di ko def ci biir. Incha Allah rabbi, nga jéem a jéem xambu mbana yi rek, mu daal di tàkk. Bu tàkkee, da nga gis ne dana dem ba bax, bax lool. Nga baxal ko ba mu bax. Boo paree, nga daal di teggi cin li, teg ko nële, nga bàyyi ko ba mu seddal boppam. Jërul def di yëngal mu sedd, da nga koy bàyyi ba mu seddal boppam, mu nekk ci boppam ba sedd. Bu seddee ba dal, bu ko defee nga daal di fexe nga jéem a summeeku rek, nga jéem koo sangu benn canguwaay, benn canguwaay loo xam ne yaram bi yëpp ngay sangu, bopp beeg fépp nga sangu lépp. Waaw, nga fexe nag maanaam ba bul takk téere, bul takk dara, lépp lu mu fekk ci yow rek da koy yàq rek. Incha Allah rabbi, nga sangu ko benn canguwaay ba pare, nga daal di dajale maanaam socc bi ak maanaam renu ngeeraan bi ak juróom-ñaari puso yi nga boole woon. Nga jéem a seet mbedd boo xam ne selli ba yoon la, nga ut poqe. Poqe ngay ut. Boo utee poqe, nga lëmës ko ba nga xamante ni nii maanaam ñoom ñëpp takku nañ, def ko benn say rek, nga jéem koo teg ci mbedd selli ba yoon bi rek, daal di dem zone, amul gestu. Xam nga maanaam yu mel noonu, boo ko tegee ci mbedd, nit yi dañ koy daw, dañ koy teggi. Da ngay gis ku dem bu jub ko sax, da koy teggi dem yoonam, ndax xamul lu mu doon te ragal na laal ko ñu yàq ko, mu dara fekk ko ci wala leneen. Maa la wax ne la noonu la leen nit ñi di dawee, laa la wax ci maanaam yàqal la. Ni nga ko tegee ci mbedd sellu bi yoon bu ku ko jub rek, maanaam bàyyi ko xel, teggi ko, bañ koo laal, bañ cee joggi. Noonu la leen nit ñi di dawee ci yàq la wala ci laalal la wala ci laal la ci wàllu gàllaaj, ndax wex gi ngay wex ak maanaam kaaraange gi ngay àndal, te say mbir day yëkkatiku, te Yàlla dina la jotal say càkkutéef. Xam nga nit ñi buñ la bàyyee rek nga am. Loolu rek moom la secret bi wundu. Waaw, nit ñi buñ la bàyyee rek nga am. Kenn ku nekk ci doomi aadama yi rek, Yàlla defal na la tawfeex nga commencé woon loo xamante ni nii bu la ca nit ñi bàyyi woon rek, kon ñëpp dégg la. Waaye ñii dañ leen a yàqal, ñii ñi gaar leen. Moo tax ñaan lu Yàlla lu baax la, di seet say mbir, di xam nan la tëddee, lu baax la di ñaan lu Yàlla, ndax yonent bi moo ko wax: dee leen ñaan lu Yàlla, ndax xamoo leen ban làmmiñ mooy nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.